Maaleykum mbokku Koungheul, mbokku Sénégal, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Li ngeen gis ni lakk gu métti la gu amee fële ci Touba Bago, nekk ci commune bu Ribot Escale. Le maire Madiama Seck mu ngi noonu ànd ak l'adjoint sous-préfet de Lour Escale, ànd fa ak délégation bu mag dem seeti leen. Mu nekk lakk gu métti. Gis ngeen ko, lii di dund lépp lu xam ne nit da koy jëfandikoo ci kër rek desu fa, lépp lakk ba jeex tak tak tak. Ay kër yu bëri nag lakk na fa. Mu nekk loo xam ne lu tiis la, lu métti la foofu noonu ca Touba Bago, nekk ci commune bu Ribot Escale. Ñu ciy masu rek ñi xam ne ñoo fa dëkk, ku ci mel ni Moussa Pamane, nekk kenn si ñun, ak ñëpp ñu xam nañ leen nekk ci dëkk boobu noonu, ak le maire bii di Madiama Seck, moom mi xam ne tey bi mu ko yëgee rek suba gi déplacé na ànd ak délégation mat sëkk ak l'adjoint sous-préfet pour dem seeti mbir mi pour masu leen. Ci lii rek la ñuy ñëw rek pour di lancer appel rek ñëpp ñu gis mbir mi, gis ni gerte gi yàqoo, li xam ne nawet baa ngi waaj a ñëw, gis ni ngooñ mi yàqoo, moom la jur gi war a dundoo, ak li xam ne moom la dund gi yàqoo, moom la nit ñi war a mën a dundee. Loolu yëpp tey naxtaane lépp nekk na doom, mu nekk lu méttee métti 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 ci dëkk bopp ñuy wax Touba Bago. Kon mbokk yi, ñu ngi ci lance un appel rek ci ñëpp ku ci mën a jàpp rek, wala ak noo mënee ci côté boo mënee rek nga jàpp leen, surtout état du Sénégal, ñi xam ne am na seen mbokk yoo xam ne am na des Sénégal yoo xam ne moment bi ñuy wax ak yéen lakk nañ lakk gu métti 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 métti. Loolu nag mu nga amee fële ca Touba Bago, nekk ci commune bu Ribot Escale. Ci loolu rek ñu ciy masu encore une fois ñëpp ñi fa dëkk. Vraiment mu nekk lu métti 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 métti. Ñaan Yàlla Yàlla remplacer leen lii nii comme ni ñu ko defee, mu nekk lu xam ne lu gën ci ñoom la. Mais nag li xam ne moo war a lakk gi, loolu xamaguñ ko incha Allah. Mais liñ ci mën a xam daal mooy que ne lakk na gu métti métti moom foofu ca Ribo, ca Touba Bago, mais kenn ñàkk sa bakkan tamit.